Coly Faye 2, poids 110 kilos, taille 1 mètre 83.
Man la Ada Fass. 1 mètre 86, 105 kilos.
Képp kuy doomu Caaray, ku tere Caaray daw sa yaram, maa ngi lay woo si làmb ji. Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat, boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu, foo taxaw ma fekk la fa.
Di woo Ndakaar yëpp le 26 incha Allahu rabbi, arène nationale. Di ne Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp. Daw làqu nga dëxën bu seede nga doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la da. Gars yi, PPV lay doona.
En direct seen affiche point com.
Képp kuy bëggee Ada Fass rek, maa la wax nga jënd code bi toog seetaan làmb ji. May daanee Coly Faye 2 jël bu rëy bu amul benn werante, wan ko ko du dërëm.
Puis fans Coly Faye 2, dawal jënd code bi gaaw seen affiche point com. Jàpp la bi si mu dafa waaj ba coon yi dem ñibbi incha Allah.
Jërëjëf mbokku téléspectateur yu Bantamba TV ak yu Lutte TV. Tey mbokk yi, la Bantamba TV ak Lutte TV dañu ñëw ci beneen xar kanam. Beneen xar kanam mooy kenn koo xamante ni kenn la ci famille làmb, di taalibeeb Serigne Touba, di taalibeeb Cheikh Anta Mbacke, borom dërëm ak ngërëm. Tey dimanche bésu le 19 juin, dëpp màggaluk Cheikh Anta Mbacke fële ci Touba, di màggaluk Daaru Salaam. Tey mbokk yi, su ma leen waxee loolu, seen xel war a dem ci Jéy Seen. Jéy Seen mbokkum day Abdou Lahad. Tey moom lañ fas yéene àndal, gunge ko, ànd ak moom ci sëriñam, ànd ak moom ci xaritam, ànd ak moom Daaru Salaam, mu gën a firnde wala gën a confirmer wala gën a wane cofeelam ci sëriñ bi. Tey nag Jéy Seen, yaakaar naa ne lii mu def, c'est pas la première fois mu koy def, yàgg na koo def, ndax taalibe la te sëriñ bi la gëm te da ciy dem ba jeex tàkk. Tey la Bantamba TV ak Lutte TV daf ci fas yéene ànd ak moom, gunge ko nag, gunge ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Mbokk yi, ñu jox leen ko rek ngeen seetaan ko ba mu neex, incha Allah rabbi. Ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax. Jëwriñ, noo tudd yow?
Xaaji Buur Sekk.
Waaw.
Aji Buur Géwël.
Xaaji Buur Géwël.
Waaw, Alaaji Buur Géwël laa tudd.
Xanaa yow géwëlu kii nga, Jéy Seen?
Waaw, géwëlu Jéy Seen laa, waaw.
Ah, dama laa dégg nga bàkk ko léegi.
Waaw, xam nga li si xol su feesee rek day daal di génn si kanam baa mu génn si làmmiñ. Waaye yaakaar amoo njariñ ba noppi yaakaar dañ lay bëgg, ab dof rek ko koy def. Waaye tabarkalla, lii ngeen gis mu jëf ko, da koo don, ndax maam Alaaji Modou Seen, maam Alaaji Mor Seen, waaye ba baayam Ablaye Seen, ci lii rek la ko yar, ci lii la ko joxoñ, ci lii la ko namptal. Jéey am na bis bu ne, waaye nag bis yëpp bi ko si gënal mooy Daaru Salaam, ndax maamam Alaaji Modou Seen moo njëkk a jël ab xabbon jox moom Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Lu maamam liggéey ubbi na ko Daaru Salaam. Kon tey dama ne faral di wax ne dem baax na, waaye dem bàyyi ku baax daa gën. Li nga soo demee bàyyi ku baax, li nga bàyyi du raaf du réer, waaye li bàyyam bàyyi maam bàyyi ko raafu réer, ndax mu ngi koy feddali. Feddali nag mooy bis yëpp la bëgg, gàmmu, tabaski, màggal, waaye bis bii rek lay liggéeyal. Lu mu am ci la jëm, ku mu xam ci la jëm, waaye ku seqal teraanga ci ci la lay yóbbu, muy bisu Daaru Salaam ak Gaawaan. Muy point bu am solo. Fa mu dëkk nag di kuluk, maam Cheikh ñëw fa, borom dërëm ak ngërëm, def fa lam fay def, yar ci maamam, yar ci ay mbokkam, yar ci baayam, lu mu am rek tabarkala yóbbu na ko Daaru Salaam. Taalibe la boo xam ni su duggee Daaru Salaam, sëñ Axma moo naa ko ah, nan ma bàyyil ma siyaar sama taalibe, nan ma bàyyi ma dalal sama taalibe, waaye sama doom la ci kër gi.
Kon daal lu baax fu mu nekk fu ne, ku baax moo ko fa baax.
Waaw, lu baax loo gis nag mu yàgg fi bërëb, ku baax rek ko fa baax.
Bu fa saxee nag.
Ku baax ko fa saxal. Xam nga damay faral di wax ne ngërëmu Sëriñ Touba toq toqum siddi la, day topp ba say sët. Waaye ngërëmu Sëriñ Touba ci ay maamam, ngërëmu Sëriñ Touba ci maam Cheikh Anta moo topp moom mii ba lii sañu ko bañ, li jàngoro la ci moom.
Maa ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf sëriñ bi.
Abdou Lahad Ndiaye, mbokkum dayu Jéy Seen, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Baye Balla, maa ngi lay nuyu yow it, di santaat Yàlla, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Donc ñëwoon nañu fi daaw, ñëw fi daaw jéeg, ñëw fi ay année, waaye at mu ne yokkute la. Di ñaanal sunu waa ji, sama waa ji, dama naan sunu waa ji ndax waaye ñëpp la, di jàmbaar ci yoonu sëñ kër sëñ Touba, waaye di jàmbaar ci yoonu kër maam Cheikh Anta. Ku ne xam na ne maam Cheikh Anta, li Sëriñ Touba waxoon ci moom, ñun ñu di murit, ku ne xam ne maam Cheikh Anta ban taxawaay la am ci yoonu murit. Ñuy siyaare ji sëtam ba sëriñ Ahmad Mbakke ca Daaru Salaam, di sëriñu Modou Dieye Sène. Yàgg nañu fay andi teraanga ju ne di ko def, waaye damay wax ne bu gaa yi jëkkante ci côté bu ne, nguy jëkkante ci yoonu kër Serigne Touba, ndax addiye moom sama papa daan na wax ne taalibe bu ne war na koo ñeme, ndax olof day wax ne lu waay joxe boo xëyee da nga ko wuti. Rawatina tey nag lii nga seen du lii rek, am na gëléem gu jiitu ci sëñ bi, addiye yaa ngi dem ci sëñ bi, nga gis lii ñuy génne lu jóge ci ndox, boisson, li ko dale ci xar, bëy, ba ci gëléem, ba ci nag, lépp ngi ci biir. Mbokki taalibe yaa ngi ni taxaw ànd ak moom pour gunge ko. Yaakaar naa seen nga fii ci côté doomu ndey promoteur am, gis nga Jibson production, gis nga ñoom Ibra Diouf, Si ñoom Alaaji Lamine ñi fi nekk, ñu famille làmb, famille dëkkaale, am di jàmm, xarit, ñëpp ñëw en masse. Sant Yàlla, tey yaakaar naa ni gendarmerie moo ñuy escorté pour ñu dem ziyaare ji sëñ bi. Loolu lépp xeetu yokkute la. Di wax ni daal xëccoo bu ne neex na, waaye xëccoo diir wuti sëñ Touba lu ko ëpp doole amul.
Gisuma ko de.
Ndax sëñ bi nee na mën naa tey, mën naa ëllëg, te ku ma lebal danaa la fay.
Balay sa buri Sëriñ Mbàkke Maara.
Barki démb damay dem di siyaare ji sëñ Sidi. Keroog bi may dem moom mii laa woo di yónnee sama addiye, mu woo benn xaritam ca Touba, mu yóbbul ma addiye. Ba ma àggee ci sëriñ Sidi, ma gis na sëñ ba def ak man. Kon addiye man lépp, waaye jéy daal yàlla na Yàlla guddal fanam, may ko wér, dëgëral ko, Yàlla may ko xolum muñ. Ndax am na loo xam ne bu la ko Yàlla defalee, boo muñul koo joteel yaa ko tooñ. Loolu laa koy faral di wax: kuñ la jot koo joteel yaa ko tooñ, koo xulool yaa ko tooñ. Sutoo nit ñi, ëppoo leen, gënoo leen, woote ñu wuy si la. Loolu lépp ngir am cër bu ne sa digganteeg moom. Kon nag ñooñu sañ ngaa muñ tey muñ le, te xam ne da nit warut laa def loo naqari. Ndax bari nañu ñu am te mënuñoo def, bari nañu suñu borom jox wërsëg ñu mën ko fopp te mënuñoo def. Joxe xol a koy def. Doonub taalibe nag du lu ñuy xeex, du indépendance. Suñu borom lay neex mu séddale ko. Doon taalibe sëñ Bamba yombut. Ab murit mën nga koo doon, waaye saadix jafe na. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Baye Balla, ma kontaan ci sa taxawaay ak caméra yeeg télévision yi ñëw fii yëpp à travers le monde. Ndax jàpp naa ne tey daal xuma xol sedd na lool. Di ñaan Yàlla jàmm, di leen ko ñaan ñu dem ci jàmm nag, ñibbisi ci jàmm. Ñu bëgg a dox ndànk ci dal ak yar ak teggin. Lépp luñ fi indi te moom jëy seen mu def ko, Yàlla bu mu ko yëg, Yàlla bu mu ko gis. Noonu dellu toroxlu, wàcc ci suuf, dooni taalibe. Ndax suñu borom moom dafa am lu mu wax: ku wàcc sa bopp ma yëkkati la, te yëkkati bu la nit yëkkati boobu Yàllaa ko man. Kon Yàlla na suñu borom defal xéewal, dolli na sutura ci barke Cheikhul Khadim akasa.
Gibson, maa ngi lay nuyu.
Baye Balla, fay naa la, di rafetlu jotaay bi, di rafetlu lii nga xam ne ni Dieye da koo def ci daaru yoonu Daaru Salaam bi nga xam ne bu ko defee defal na ko ñëpp, defal na ko bépp xaritam. Di nuyu Ibrahima, di nuyu Abdoulaye mi nu àndal ñëw fi, di la wax ne daal Dieye lii mu def kontaan nañ ci tutaru Baye Balla waaye.
Kon c'est pas la première fois Dieye di def bés bu mel nii.
Non, lii yàgg na koy def, ndax sax chaque année fii la ñuy déparé. Yàgg na koy def, muy taalibe Daaru Salaam, di koo xam ne ni ku ràññiku ci yoonu Daaru Salaam wi la. Sëñ Axma mi mu koy defal tey, saa yu ñëwee place ba fekk ma fa, danaa ma xaritu Dieye Sène. Kon yoonu Serigne Touba tànki kanam la am, waaye amul tànki ginnaaw. Xanaa di ko ñaanal rek suñu borom suturaal ko, gën koo yokk man-man mi. Ñun ñi nga xam ne dañ koy ànd def ak bépp jullit, Yàlla defal nu jàmm ak sutura ak xewal, ñu yàgg koo fekkee, mu yàgg ko man. Ñu ngi sant di kontaan daal, di la xam ne rafetlu nañ ko bu baax, Baye Balla.
Ibra Diouf, sa diggante Dieye Sène.
Jërëjëf Baye Balla, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ñëw fii nag tey ci Géejawaay, fekk fi suñu nijaay, suñu mag, muy Modou Dieye Sène, ci bés bu mag boo xam ne dafa am tey fële ca Daaru Salaam, muy bés boo xam ne kenn ku ci ne xam na ne yoonu murit amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Mu woo ñu fi tey nag ngir ànd ak ay mbokkam, jël teraanga ak addiya joo xam ne daf koy yóbbul sëriñam. Te ku ne xam na ne murit nag amul lu dul addiya, amul lu dul lépp lu mu liggéey bokk ak ay mbokkam, rawatina ab sëriñam. Ñu ànd fekk suñu xarit Jibi Njaay ak Abdoulaat, ñu ñëw fekk fi waa Géejawaay gépp ak waa Bawol gépp, majeure partie bi. Ndax dafay wax ne àdduna nii la rek, wolof dafay wax ne nañ ko def joo dégg nañ ko waxtaanee koy jiitu. Te def lu baax moom amul kenn ku koy def ci àdduna di ci gis wàññent, yokkute rek lay doon. Ndax bul fàttale ne depuis 5 ans ci kanam dab 6 ans, chaque jour màggalu Daaru Salaam su amee xéewal yi da suñ borom daf koy wàcce. Barki dem bi ñu jeexalee kaamir yi la taw, te gis nga démb itam bi ñuy waaj cérémonie bi ci la doon taw. Muy lu am solo, muy loo xam ne ni daal Baye Balla am nañ ci mbégte, ndax teraanga yu toll nii ku ko jël yëkkati ko di ko jox Serigne Touba, wax dëgg Yàlla ameel nga la cant. Fépp fu murit nekk, nga fekke nga ñàkk a fekke, war ngaa sant ka koy def, ndax boo ko mënoon da nga koy def. Jërëjëf Baye Balla, merci.
Ñoo ngi lay fay.
Tur bi?
Ah, Serigne Jibril Ñing mu Serigne Saliou.
Ndeysaan, borom jàpp ndal.
Borom Ndoka, borom Njibingel, borom Umul Xuraa.
Sunu nga coroonu xëy.
Barke Serigne Touba Mbacke, man ci Serigne Béthio ci la ñu gimbee xam Serigne Saliou. Ñu koy ñaanal fa mu nekk, dàqal ko fi mu jógee, moom Serigne Béthio.
Daaru Salaam la ñu jëm, ànd ak Dieye Sène.
Waaw. Ah, Mamadou Dieye Sène de neex naa waxtaane, ndax li tax noo ngi wax àddina, Ne Mamadou Dieye Sène, ku ko wër ci Serigne Touba di nga ko gis, ndax li tax muy daa boole jëf ak noppi, daa nekk nit koo xam ne maa ngi lay waatal ci Yàlla ne la ay maamam daan def, bi mu ñëwee da koo yokk. Barke Serigne Touba, te dañ ne loo for mën naa wadd, mais loo doon mu dëgër. Li ko waral mooy bésam bii nga xam ne moom rek la am. Képp kuy nitam, képp kuy dëkkandoom, képp kuy njabootam, ci bis bii rek la la xiirtal. Ndax li ko waral mooy bés bii da cee mën loo xam ne noo ngi koy ñaanal barke maam Cheikh Anta Mbacke, borom gaawaan, borom ndërëm ak ngërëm. Lu mu ci def daaw ak daaw jéeg, def ko ci ren, déwén yàlla na ko ëpp ci barkeb Serigne Touba. Ndax li ko waral mooy Dieye mën na ay dëkkam. Boo xoolee mbooloo mi ni ñu teelee xëy ñëw démb fi lañ yendu, boobaak léegi ñu ngi ko àndee ak moom. Te maa ngi lay waatal ci Yàlla ne leer na Serigne Saliou Mbacké nitu ordinaire la, nit la ku modeste, nit la ku mën nitam, nit la koo xam ne leer na Serigne Saliou Mbacké soo toogee ak moom di waxtaan ci lim lay xiirtal mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Barke Serigne Saliou Mbacké, ci loolu rek la ñuy xiirtal. Ñun nag Sëñ Touba daa dogal mu ànd ak ñun ànd wu rafet, nu doon ay doomi buur géwél, muy dund ak ñun dundin woo xam ne leer na Serigne Saliou Mbacké ku ñu fekk ci keppaaram dag ñuy wekk. Moo tax bésam bii duñ ko cof. Bésam bii leer na Serigne Saliou Mbacké daf ñoo dàqal bés bu fi mës a jaar. Barke Serigne Touba, ndax ni mel ci ñun la. Liñ ne koo xamul noo koy def nim la defa tax. Noo ngi koy ñaanal yàlla na ko gën a mën, yàlla na yegg ni aw yoon ci barkeb Serigne Saliou. Kontaan nañ ci ñëpp.
Jëfeti Serigne Touba, ndax gis nga addiya ji jëpp Dieye Sène, Dieye ku ko xam xam ko ci Serigne bi. Addiya ji jëpp moom la jël fas yéene ko yóbbu fi nga xamante ne moom mooy fële ca Touba Daaru Salaam, jébbal ko Serigne bi. Yal na Yàlla suñu borom teg nu ci yoonu jàmm, ñu dem ci baa dëkk ci seen. Ah, Abdou Sène, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Baye Balla, di nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp, di nuyu Dieye, di ko ñaanal, ndax bu ñuy wax naan sunu maam dafa liggéeyal Serigne Touba, firnde baa ngi nii. Ki ko def sëtu sëtaat la, mais tey Yàlla gis nga li mu def ci maam, ci maam ba ci sët. Cheikh Anta moo ko ñaanaloon sunu maam, te gëm nañ ne ñaan bi du raaf, ndax ñun ñii di jarbaatam xam nañ ko, ndax gi nga lii duy caaxaan. Dieye bés bu mu am ci àddina bii moo ko gënal, te ñun ñii bii moo ñu gënal. Ba mu amee ba léegi gis nga mbooloo mi ñu fi daje, ay xaritam ak ñëpp dañuy ñëw. Ñun amuñu lu dul Dieye, amuñu lu dul Serigne Touba. Ñun Dieye mooy suñ sëriñ, lu mu bëgg suba ngoon ci loolu la ñuy nekk. Amuñu kenn ku dul moom. Su bëggee rek ñun bëgg nañ. Boo xoolee lépp lu ñuy def, bu waxee rek ñun jàpp nañ ne daa kontaan, moo tax ñu ko def. Te lii mu def nii, maa la ko wax, bu déwénee na nga ñëwaat ci kàttanu Yàlla, Yàlla bàyyi ñu fi nga xool. Ñaari camion mooy ñëw, te man mi naa yeew nag yeew gileem ci kàttanu Yàlla. Am nañ yéen a ji, ñu ngi kontaan ci yéen bu baax nag.
Dieye Sène, jërëjëf. Baatu jërëjëf nag baat bu gàtt la, waaye ku jëful dara. Modou Dieye Sène, jërëjëf. Baatu jërëjëf nag baat bu gàtt la, waaye ku jëful dara du ko dégg. Jëf ji dafa rëy. Ñu ngi nii di waajal jëm Daaru Salaam. Say mbokk teew, say xarit, say dëkkandoo, ñëpp a ngi teew, fas yéene la gunge dem ñu jébbal addiya ji sëriñ bi. Ban yëg-yëg nga am?
Jërëjëf. Yëg-yëg bu amul fu mu yem. Maanaam ab bu ñu jàppan la, waaye xamuñu fu mu yem, fi mu toll, xamuñu fu mu toll.
Su ma nee mënuma wax, mënuma wax, ndax damaa kontaan, dama am mbégte te bànneex du romb bés bi. Man dara ñoruma, lii rek a ma ñor.
Bésub Daaru Salaam.
Rek a ma ñor. Bàyyi naa bés yëpp ndax bésu Daaru Salaam, te ci laa fas yéene continuer, ndax Daaru Salaam mooy sama kër gu mujj. Dama ko defar ba pare ma teg ko fa, yaakaar fekk samay maam, fekk ci samay baay, fekk ci samay mag, ñëw doon si leen ci ñoom ñëpp, di fas yéene liggéeyal sëñ bi rek. Mais nag liggéeyal sëñ bi li muy rëy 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 daa am mbooloo moo àndal. Dañu fekk ci li bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya. Li ngay gis ni yëpp gor yi taxaw fii ñoo ko fi def, gor yi taxaw fii ñoo ko fi def, ñëpp ñëpp, sama nijaay yi, sama papa yi, sama xarit yi, sama rakk yi, sama jarbaat yi, sama am jàmm yi, sama soxna yi, ñoom ñoo def lépp. Kon Baye Balla, maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, maa ngi sant ñëpp, di leen wax ne mbégte bi daal amul fu mu yem tey fi mu toll nii. Day continuer di mbég rek comme sëñ Moutala mbégte la wax, sëñ Mountakha mbégte la wax, kon ñun dañuy bég rek. Di jaajëfal sëñ bi bu baax, di jaajëfal sama sëriñ nag sëñ Ahmad Mbacke, sama bunt ci waa kër maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam, sëñ Ahmad, parce que bu ñu mënee lii da cee jàpp, da cee taxaw. Waaye Baye Balla jàppal na, sant naa askan wi yëpp, bàyyiwuma kenn, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Baye Balla kontaan naa bu baax. Xam naa ne comme damaa xaw a mënuma wax fi mu toll nii, mais baati sant rek laa mën a def, mënu ma def lu dul sant. Te bés bi ku ne xam na ne bés bu ñu mës a waaj waaj, bés bi yee ko gën, bés bi yee ko dàq ci ñun, ndax bés bii la Cheikh Ahmadou Bamba, maam Cheikh Anta doon ko nganale. Kon bés bi mooy bés bi. Jërëjëf.
Kon daal ñu ngi dem ci dëkkub maam Cheikh Anta Mbacke, borom dërëm ak gërëm.
Waaw, dem ak jàmm, ñëw ak jàmm. Jërëjëf.
Maa ngi lay siyaare bu baax.
Waaw, ñoo ngi lay fay Baye Balla, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi lay fay.
Sa digganteeg Dieye Sène.
Waaw, ñun de tey mën nañoo wax ci bés bi ak li Yàlla dogal Dieye di ko def, li Yàlla dogal muy am, Yàlla jaare ko ci loxo Dieye. Mais suñu diggante moom daanaka jërul ñuy wax, parce que bu ñu waxee dina am luñ ci bàyyi wala ñuy wax ci loo xam ne xërte mën na ko waral, ndax Yàlla daf ni ci alquran wa aatizil xurba xaqahu, nit bay ci sawewu tànk. Te ku jàpp ni bés bi rëy na lool, mais ku jàpp ni bés bii rek la Dieye di taxawee ci kaw suuf, juum nga wala jege woo ko lool, ndax barki dem boo njaay ci koor gi la jóge seen dëkk, def fa loo xam ne ñu bëri sax yëguñu ko, ñu bëri yëguñu ko, def fa teraanga joo xam ne tund woowu yëpp ku ci nekk jour boobu jàpp nga ni bés bii rek la mooy bésu tabaski.
Dégg naa ci social rek lay dox te bëggul ku ko wax moom Dieye Sène.
Xam nga ci lu bari, xam nga ci lu bari. Jarbaatam ak ni Abdou Sène xam na li may wax. Li gën a am solo ci doomu aadama nag bokk na ci jaamu Yàlla yi mooy jël ñam di joxe. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Ña nga xam ne Yàlla dig na leen ëllëg loo xam ne dinañ ca jot, jaare na woon na ko ci togg ñam di joxe ca woo bëgg nag, ndax moom buy def day xool la mu gën a bëgg mu def ko. Kon nag lii du lu ndaw. Nit ñi mën ngaa woo nit ñëpp te doo leen mën a solal, waaye Yàlla dogal na solalu leen waaye suural na leen. Te fa mu jëm tey incha Allah ku fa yàgg a dem xam nga ni képp ku fa mos a dem lekk nga ba suur, ñaanal nga ko. Ñun nag dañuy def ñaan rek la ñuy def, moom li mu wax sànq rek, moom day sant, ñun dañuy ñaan. Ñu ngi ñaan suñ borom lii muy def Yàlla na gën a sax, mu gën ko man, ndax yéene la woon ci ay maamam, Yàlla dogal moom mu am lu ci laale ci moom. Baye Balla, yow li ma bëgg a wax lu bari xam nga ko. Dieye moom dama koy ñaanal Yàlla rek, lii mu man Yàlla na ko gën a man, loolu rek la ñuy barkeeloo ci mbir mi, ndax moom daal xool yi tooy na daal vraiment.
Di nuyu soxna yi, nii ngeen def ci bés bi tey.
Waaw, ñu ngi lay fay sëñ bi, nii lañ def ci bés bi rek waaw.
Fas yéene gunge Dieye Sène dem fële ca Daaru Salaam.
Waaw, dem ca Daaru Salaam rek, borom bés bee ko jar.
Seen digganteeg Dieye Sène.
Ah, suñu digganteeg Dieye Sène moom bu ci bëggee wax tey fe la ñuy yendu, xam naa ne kon duñ dem Daaru Salaam, ndax Dieye moom suñu lépp la. Man magam laa doon sëyal, Yàlla weddi ba nëga ni mu jàpp rek tëw a bàyyi. Lépp loo xamante ni soxla naa ko suba ba ngoon jot, xanaa moom mu bañ ci bañ koo yëg. Su ma nee kar Papa Dieye balaa sama kàddu di teg Mu ne ma yónneel marché. Dafa am sax ku moo xam te ndax moom la ma booleel, kookoo may jox. Ma di ko ñaanal nag. Lii nii mu sumb nii, yal na gën a yokk, gën a yokk ba mel ni sooroor ya ca Touba. Lépp loo xamante ni yéene nañ ko ko rek, yal nañ ci jiitu. Suñu xol daal sedd na, wax dëgg neex Yàlla, mënuñu wax, suñu xol sedd na.
Maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, sëñ bi. Man Fatou Diouf, madame Ndiaye.
Fatou Diouf, madame Ndiaye, maanaam soxna Abdou Lahad.
Waaw.
Kii mooy soxna Abdou Lahad Ndiaye.
Waaw.
Ndeysaan. Waaw, maa ngi lay nuyu, sa diggante ak Dieye Sène.
Waa, maa ngi leen di fay, di leen ziar, di kontaan bu baax ci ñëw bi ngeen ñëw. Di leen wax man sama digganteeg Dieye laneen la, sama góor la, sama xarit la avant Abdou Lahad. Donc Abdou Lahad ñëw gën ñu boole, muy sama frère, di sama xarit, di nit ku baax, nit ku yaatu, nit ku gëm li mu doon. Ñu koy ñaanal rek lii muy def chaque année, at bu nekk rek, Yàlla na yokk ci barke Seydina Mohamed. Kontaan nañ trop.
Ñu leen di jaajëf.
Ok, merci beaucoup, bég nañ.
Ah, yaay Dieye nii nga def.
Waaw, yaay Dieye nii rek la def, gunge sama doom rek. Waaw, mu bëgg ma lool, fonk ma lool. Waaw, lu muy def dina ma ko wax, dina ma tàggu. Xanaa di ko ñaanal rek, Yàlla dafal ko cat rek, mu yokk ba yëg ko ci barke Serigne Touba. Jërëjëf, jërëjëf.
Jàppale suba ak ngoon.
Tey jii bu xewlee lu mel nii muy màggalu Daaru Salaam, mu war a dem seeti say sëriñam sëñ Axma Mbàkke, war ko yóbbul ay bernde. Liy wax ji mooy ñun ñi nga xam ne ay doomam lañ ak ay xaritam ak ay soppeem, ñun ñëpp ñu ñëw taxaw ko. Depuis bërki dem maa ngi fi ne ci liggéey bi. Waaw, moom lépp lu mu ne maa nga ca daal.
Destination Daaru Salaam.
Non, destination Daaru Salaam, sama papa, sama xarit. Na ko Yàlla defal jàmm rek, mu koy gën a man ci barke Alxuraan.
Badara Mbaye.
Waaw. Daaru Salaam lañ jëm. Jàmbaar jin àndal. Bëggul ku du sëñ Axma. Di nit koo xam ni nit ku mën nitam. Jéey ak a baax. Togore lool. Te mën nitam lool. Di jëmm joo xam ni fonk nit. Waaye bis amul benn bis bu dul bisu Daaru Salaam bi. Ay ku ko fa fekk ak kuy ko sotle ci Daaru Salaam gi ngay léppam di xaritam. Waaye kenn gënu la yow. Yaa des gor.
Kii mooy Badara Mbaye, kii rakk la ci Cheikh Diop Mbaye.
Xam nga yow, sama bëgg ci yow bu may wax sax dañuy yaakaar ni ma demee ak yow la. Da ngay sama xarit yiw lool. Mën lu baax, di wax lu baax, tey jëf-jëf ju baax. Waaye fa nu jëm. Ijal salaamatan ta doomu yaa salaam. Yaa la fi yaa la si daari salaam. Ijal salaamatan ta doomu yaa salaam. Yaa la si yaa la fi daari salaam. Daaru Salaam lañ jëm.
Daaru Salaam lañ jëm.
Foofa.
Lépp lu fa ñaan Yàlla na ko Yàlla.
Amin ci barkeb Seex Anta mi muy borom bis bi.
Borom dërëm ak ngërëm.
Ay waay, borom mbégte mi. Màggal goo gis, màggal gi yee ko jiitu. Dama ne màggal goo gis ñu taxawal, màggal gi yee ko jiitu. Bi mu jógee ci géej gi la ñëw, Seex Anta la gañe si, mu teral ko, gane ko.
Rey luy dox, rey luy naaw.
Li ma ca gën a neex, parfum sikki la teg. Jasineer yi ñuy sol moom lay laxasee ca basang ja di ko tàllal, jël parfum sikki di ko ci sol, naan sama sang baa ngi ñëw. Dem na ci géej gi ba dellusi.
Balay sa buri Sëriñ.
Sëriñ Mbàkke maaram Xaadim borom nit ñi. Maa solo ma ca naawel. Kii kenn moom tey daam borom Gabon.
Góor gi demoon Gabon.
Ah, jaari li mil wéri galwaa.
Maa yomba.
Ay waay, kenn moom sama waay.
Sëriñub Cerno Birahim.
Ndaamal daaru. Nee naa la Cerno la nu dénkoon. Waaye bi mu ñëwee Seex Anta la nu jox. Cerno nag dañ koo dénkaane, waaye kii Seex Anta la dañ koo may. Cey borom Daaru Salaam. Kenn moom sama waa ji.
Liiru.
Way copain.
Ilimaan, kii mooy doomu ndey Jéey nag.
Waaw, Ilimaan.
Mais da ngaa biddanti tey.
Non, bu dugg si yooyu nag, maa biddanti yooyu yëpp jar na wax nag, bàyyi sa yoon bu fi indi problème. Voilà, maa ngi ziar si loo ne yaa ngi ci jàmm. Ilaa Daaru Salaam rek, waaw, màggal gi dem ziar.
Biddanti laa wax.
Bàyyil bu dugg si yooyu, gis nga nag, xam nga yow suma xarit nga. Bàyyil soo may dékk micro rek, il faut nga coolal ma. Léeg-léeg nga naan ma yaa ngi may tifli. Léeg tey nga indil ma ay da ngaa biddanti. Lan laa biddantee? Ah, nekkoon ñuy waajal màggal gi rek. Ah, Waaw, loolu la am Yàlla, loolu Yàllaa ko def, yow sama xarit nga.
sama xarit.
Waaye léeg-léeg da ngay xaw a jalgati. Loolu rek mooy sa problème yow. Da ngay, non, da ngay jalgati léeg-léeg.
Foog ma lay mbalak.
Waaw, mbalak yooyu nag dafa am fu muy yem.
Mor ma ko sant, Mor.
Ah, Mor moo la ko sant.
Mor ma ci Suède.
Ah, Mor moo la ko sant, Mor Ngom. Moo la sant.
Mor Ngom.
Ah, at lamp.
Ak lamp.
Loolu du seen cër de. Waaw, loolu du seen cër moom. Waaw, ci loolu yaa ngi ci jàmm. Ilaa Daaru Salaam. Tey suñu xol dafa sedd guy.
Jéey dana ma xaritam nga.
Barki Serigne Saliou, dëgg la, genn wàllam. Waaw, weesu noonu xarit ma ne yow genn wàll. Wax dëgg la, ndax jaar nañ fu ne, dund nañ lu ne man ak moom. Sama waay la, sama lépp la, wax dëgg Yàlla. Mun naa ne sama patron la. Waaw, loolu la, ilaa Daaru Salaam, gis nga lii tey, wax dëgg Yàlla, ah, at mu jot tubaarikàlla, macha Allah, mu gën a yokk. Ah, lu mu mën ren rek, Yàlla na mën déwén lu ko raw, ndax moom gëmul ku dul maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Voilà, kon nag te taalibe la tamit.
Bés bi c'est pas la première fois nga koy teew.
Non, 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 daaw fekkuma fi nag, daaw mi ma fekk Amérique, daaw mu fekkuma fi, waaye mosuma ko tardé, wax dëgg Yàlla moom, waaw.
Léegi bokk nga ci réew mi nag.
Non, non, du ma, non, yaa ma gën a bokk ci réew, dimbali ma de, dimbali ma, dimbali ma, yaa ma gën a bokk ci réew mi, yaa ma gën a bokk ci réew mi.
Pays de l'oncle Sam la la fekk daaw.
Waaye yaa ma gën a bokk ci réew mi.
Bokk nga ci
Yow dem nga fu ne. Gis nga lu ne. Jaaxal nga ñëpp.
Tabaaraka.
Ah, tubaarikàlla. Ilaa Daaru Salaam nan wax ci la daaroo ñu fi indi. Daaru Salaam génn fi indi.
Kon ñu dem Daaru
Waaw, ñu dem Daaru Salaam, dem ziyaar sëñ borom Daaru Salaam, borom dërëm ak ngërëm. Kenn du maam Cheikh Anta. Laa ilaha illallah, ay màggal gi tubaarikàlla. Waaye Modou Dieye Sène, ah, kenn du moom.
Modou Dieye Sène.
Kenn du moom. Borom kulub Kër Mor Sène, kenn du moom.
Ndax xoolal li mu def tey dafa rëy. Tubaarikàlla, macha Allah. Te chaque at mu jot da koy gën di yokk, ah, jënd ay gileem.
Nee na ma 365 jours yëpp benn bés rek ko ci ñor, muy bés bi.
Billaay dëgg la, te bu loolu la. Gis nga fi mu ne tey su bis bi jàllee nii tey, su màggal gi jàllee, mi ngi koy programme waat déwén. Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu dem ak jàmm, dikk ak jàmm, dem ziar lu ñu fa ñaan rek Yàlla na nangu. Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm, yàlla na jàmm sax. Ñun jàmm la ñu xam, jàmm la ñu xam, jàmm la ñu xam, jàmm dàq lépp, jàmmul moo dàq lépp. Yàlla na fi Yàlla def jàmm, yàlla na Yàlla def jàmm, ñu dem ak jàmm, dikk ak jàmm. Jaajëf.
Waaw, kooku boo ma ci laajee war naa cee mën a sawar quoi. Waaw, ku modeste la, ku baax la, taalibi Sëñ Tuubaa la. Waaw, ndax maanaam maam Cheikh Anta rek ko ñor, te doon mu ko ñoree bari na ci morom. Ki ma dendal rek ñoo bokk benn wasila, maam Cheikh Anta ñor leen. Bis bi bu dikkee lu ne leen di jaral, dañ ciy def seen xéewal, di def seen teraanga, di def lépp, ndax déplacement bi nit ñi yombul. Jéey moom dinaa sawar wax ci moom lool, ndax murit la, ku gëm Sëñ Tuubaa la. Waaw, dañ koy dakkantelee Jéey mu Sëriñ Saliou, loolu mook Sëriñ Saliou la, waaye ci meenu ndayam ba ci meenu baayam yëpp maam Cheikh Anta rek lañ yaakaar.
Maam Cheikh Anta rek la ñu gëm.
Incha Allah, loolu moom xam naa ci dara, xam naa ci dara bu baax a baax. Kii nag mooy Mbaye Ndiaye, taalibe maam Cheikh Anta, borom poste Thiaroye.
Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax.
Sa diggante Jéey.
Sama digganteeg Jéey, Jéey dañoo bokk wasila. Dañoo bokk ci kuñ sukk jébalu man ak moom. Sëriñ bi boole ñu nag. Man Jéey xaw ma woon sax ni géej waay la dëkk, mais sëriñ bi moo ko ni kii sama taalibe la nag, moo ko jàppal. Boobu ba léegi nag bàyyiwuma. Bu toogee 2 fan gisuma sax dina ma woo foo ne, ma ne ko liggéey bee ma jàpp. Mu ne waaw loolu baax na, waaye del ñëw ma lay gis parce que dañ ma laa dénk. Kóllëre googu nag mi ngi koy sàmm. Ba démb si guddi woo na ma ne ma ban heure ngay ñëw, tey suba moo ma yee ci ay nelaw. Ba pare munoon na ko ci bañ a fekk ak tolluwaayam ak dayoom, munoon na ko ci bañ a fekk, mais nit ku modeste la, ku baax la. Liñ koy ñaanal daal mooy lii nii, yàlla na koy def ay ati ati at. Gudd fan daal man laay ñaanal Jéey, mais du alal du dara. Gudd fan rek laa koy ñaanal ak wér, te yàlla na ko Yàlla defal.
Yàlla nañ ko Yàlla
ñëpp incha Allah. Waaw, jaajëf.
Waaw, egsi nañu Ngaabu. Waaw, Waaw, Ngaabu gi nu egsi de, ku ne xam na fi jëfi Serigne Touba.
ñu ngi jëm Daaru Salaam.
Ba tax li am solo mooy danoo war a jàllale sunu nijaay ju am solo ci yoon wi, ci biir kër Mamadou Dieye Sène, muy baayam di nijaayam di Seex Mbàkke Mbay buur. Ñoo ngi koy ñaanal fa mu tëdd, dàqal ko fi mu jógee ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax heure bu ñu waajee bés bi sunu xel day dem ci sunu nijaay Seex Mbàkke Mbay. Ñoo ngi koy ñaanal njaboot gi mu bàyyi ginnaaw, sunu borom barkeel leen, ñu dund ba lépp lu ñu bëgg suñu borom defal leen ko ci barke Serigne Touba. Jërëjëf.
Waaw Balla, maa ngi lay fay, maa ngi lay ziar wér. Waaw, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di la
Départ nañu fële nga xamante ne moom mooy Ndakaaru, egsi nañu fii ci Ngaabu, fas yéene jëm fa nga xamante ne moom mooy Daaru Salaam, ànd ak Mamadou Dieye, Mamadou Dieye Sène. Sa digganteeg Dieye Sène.
Waaw, dañuy wax alhamdulilah rabbil alamin rek. Bañ ko defee daaw, doon ko def ay at ci ginnaaw, ba Yàlla dogal ñu fekkee ko ren. Dañ ciy sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulilah rabbil alamin, di ñaan Yàlla ñu yegg ci jàmm, màggal màggal gi ci jàmm, ñibbi ci waa ci jàmm. Sama digganteeg Dieye Sène nag moom diggante mbokk taalibe la, diggante bokk loo xamante ni mënuñu ko séddoo la. Ñun ñoo bokk maam Cheikh Anta Gaawaan, ndax man sëñ Babacar Mbacke mu kabaro borom Daaru Salaam ak Gaawaan mooy sama sëriñ. Waaw, sa dexu naa mu kabaro ba tax na xam nga noonu la ñu àndee daal. Waaw, mu fonk ma fonk mu jàpp ma jàpp ko. Su ma amee sama combat muy ci daj lu ne, di ci jàpp, xam nga, di ci jàpp ci côté yu ne. Dëgg Yàlla su amee bis yu toll nii di ziar sëriñam nag, war nañ koo teewal, dooleel ko, jàppale ko ci bis bi.
Kon ñu takk li ñu yor jëm Daaru Salaam.
Waaw, takk jóg rek, amul bàyyi.
Jàkkaarloog sëriñ bi.
Waaw.
Dis ko soxla yi.
Borom dërëm a ngërëm foofu fi kii foofu moom kenn du fa laaj kenn dërëm. Waaw, fa la alal ji tuuroo de. Na gars yi daal fas dek ak lu ñu mën a fas rek nañ ko fas. Waaw, xew li saawaan baawaan barke sëñ Fallou.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Tawfeex, tawfeex, baay baay.
Mbaa kii ku mu dibi lay wër. Parce que li may yëg ci sama biir fi mu ne nii maag Yàlla rek ko xam. Baay Balla.
Li nga sol lan moo ci nekk?
Non, ni loola ma jox. Dal ma ko paqueteel, woo ma ba mu ñëw këram, mu ne ma maa la ñawal lii. Bi ma bëreeg maam Balla ba pare. Dégg nga, mais booy bégal nit nga jox ko lu nooy loo xam ne dina mën a ne ci jàmm.
Mais teraanga du tuuti.
Teraanga du tuuti, mais baas gi. Maa ngi tàng jir ci biir Baay Balla ak fi ma jëm ak moom.
Daw ndànk de.
صل على سار السماء.
Waaye seeral nañ ñëpp. Yoon wi xam ne waaye seeral nañ ñëpp. Moom rek lay jàll.
Wax ko fi mu yem, fi muy taxaw kër sëñ bi, kër sëñ bi. Wax ko fii la, wax ko fii la. Ana ku ma moto yi neen def, ana borom moto yi.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, fii ci kër sëñ bi, ànd ak jàmbaar ji nga xam ni mooy jàmbaar ji nga xam
Na ñuy jaar ne voilà day kere ba léegi ñuy romb jaar ne.
Alaaji seen teraanga ji nga xam ne moom lay indi fi mu yaakaar àdduna ak àllaaxira.
Waaye da ngeen
muy sëriñam. Bëggul kenn, yaakaaru kenn ku dul sëñ Ahmad.
بلوح والخلم مفوس ثم بير سك الأسيم وبي كرسي الله وبي قرآني وبي توريت ثم بما داود جاء بي وروح الله. بلغ صلاتي وتسليم عليه لو ولا لوسب والأسواج الله. وأسبل لنا علينا ربي عافية وهب لنا خس في دارين يا الله وافتح لنا.
Waaw, jàmbaar ji nga xam ni mooy jàmbaari sëñ Ahma ji, jéey mi nga xam ni bëggul kenn ku dul sëñ Ahma, yaakaaru kenn ku dul sëñ Ahma. Teraanga mii mu indi fas yéene ko jëmale ci ta sëriñam bu baax bii nga xam ne nee naa ko yow fii doonoo too fi taalibe, ab doom nga fi. Bëggul kenn ku dul sëñ Ahma, yaakaaru kenn ku dul sëñ Ahma. Alaaj ji sëñ Ahma rek la bëgg. Ndokk gàcca ngalaama yow jàmbaar jaa ngi balay sa buri sëriñ Mbàkke maaram xaadim borom nit ñi nga xam ni.
أزكى صلاة منه جل بسلام تطيب لي طوبايا مهدار سلام. صلى وسلم عليك بجميع آلك والأصحاب ربك سميعا. أزكى صلاة لي تجود بالعدوان مع سلام لي يسقر العدوان. يا خير كل والد وما ولد صلى عليك من تعالى عن ولد جل وقدرك العظيم قد أجل.
رب كريم نافع قد جل وقدرك العظيم قد أجل مسلما عليك فوق عدنك بآل وصحب وصاد مدد. سيدنا في المعجزات بسلام، سيدنا في المعجزات بسلام، بالآل وصحب وصحب سلام، سيدنا في المعجزات بسلام، بالآل وصحب وصحب سلام.
Sëriñ bi nee na na ñëpp àgg suuf. Lii ndigal li mooy sëriñ bi nee na ñëpp àgg suuf.
Waaw.
Waaw, dina egg suuf. Toogal, toogal, toogal. Toogal boo noppee ko bëgg xëcc mu ñëw, toogal. Àgg leen suuf. Non, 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 man maa koy laaj. Àggal suuf.
Demal naa la ko teel.
Mbàkke, ñu ngi lay ziar. Ñoo ngi lay nuyu di amaat mbégte. Di la sant, di la gërëm. Di sant sunu xarit bii nga xam ne mooy sab taalibe. Ndax ku ne xam na maam Thierno li mu liggéey ci yoonu Serigne Touba. Maam Cheikh Anta li mu liggéey ci yoonu ko Serigne Touba. Mbàkke, ñu ngi lay ziar. Ab sëriñ nga bu mat sëriñ, sëriñ bu jar a sagoo. Woyof nga tol, yëg nga sa taalibe bi, lu xew ci moom yaa ci jiitu. Mu ànd ak ñi mu àndal ñëpp, ñu bokk yaakaar Serigne Touba. Ànd ak yow ñi fi ñëwoon daaw ren, sama bopp laa koy tàmbalee. Giñ naa ci jëmmi Serigne Bamba, diggante daaw ak ren yokku naa ba yëg ko man. Te li ma mën a waat bari nañu ko mën a wax fii. Nuy ñaan ci kàttanu Yàlla. Ndax sama baay dama doon wax ni ma ab taalibe war naa ragal lu ne, waaye war naa fexe ba sëriñ rus ko. Te lii tax sëriñam rus ko mooy ñeme addiye. Te nag Mbàkke, mbégte am na lool. Nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Nga ñaanalal ko ñii di ay soppeem, di ay xaritam. Di ñaan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Nu ñaanal la nga yàgg fi lool te amug wér. Waaye Mbàkke, nga xam ne mbégte loolu nu indi te bëggoo ko tudd ci sa woyofaay, ab addiye la, ndax taalibe day xër ci sëriñam te lu mu man man koo def. Di ñaan nu dem ba nga xamante ni day doon loo xam ni foo ko ne jox xoolal ma rek mu xool fa, te loo ko sant mu def ko, ndax ndigal ci lay wéy. Waaye ñu ngi lay gërëm di la sant, ñun ñuy xaritam di soppeem. Gis nañ ni nga nu jàppe, gis nañ ni nga nu téye. Di gërëm nga ñaanalal ko ci société bii Madi mii ma war a wax. Ñun ñëpp ñu ànd ak moom, ndax société bi mu am ak ñi ci ne, Madi ñu ngi koy sant di ko gërëm. Moo war a wax Cheikh Kébé ngi ni ñu fi ne mënumaa lim ko lim juum, waaye ñi ngay xam ne ni nga ko waxee ni la am na mbégte. Tey bi nu jógee, képp ku ko xam mbaa ngay xaritam mbaa àndam, xam nga ni am na sëriñ te am na wéeruwaay te wéeru na fu dëgër. Ñuy jiital ci nuyoo bi suñu baay ba, Baye Jéey mi nga xam ne mooy baayam di kilifaam ak waa kulug yëpp. Mi ngi lay sant di la gërëm. Ñun nag li ñuy wax kàddu yi xol la ak mbégte, te xam ne wax dëgg Yàlla ñi ànd ak moom ñëpp bég nañ. Addiyee jooju ñëpp a ngi ci biir, képp kuy xaritam mbaa soppeem yaa ngi ci biir. Ñu lay ñaanal nag wér. Noo ngi tuub Mbàkke tey jéggulu ci sa oyof ak sa mbaax, ndaxub sëriñ lii rek la man féete taalibeem fu ko kenn mënta féete. Waaye nag xam na ne mat nga sëriñ te doon nga ko te sunu xarit la. Ñu ngi lay sant di la gërëm, ñu ngi sant bu baax.
Abdoulaye Mamadou Dieye Sène nee na bés bii, nee na bés bii, nee na at mii bés bii moo ko ci gënal, muy bésu maam Cheikh Anta mii. Sëriñ bi Mamadou Dieye Sène nee na am na ci yow cofeel goo xamante ni am na tàmbali waaye amul fu mu yem, ndax loolu Yàlla moo ko dogal. Yàlla moo dogal mu bëgg la lillaahi wahdahu xaalisan, ngir jëmmi Yàlla kese mu tedd bi ak jëmmi Serigne Touba Mbacke Balla yi sa buri Serigne Mbacke Maram. Sëñ Axma Mamadou Dieye Sène nee na amul sa fay. Nee na bés bii mooy bés bi nga xamante ni moo ko gënal ci àdduna bi yëpp. Bés bu nu mës a woote, bés bi moo ko ci gënal. Kon Mbàkke, tey Dieye Sène ànd naa ki mbokkam, ànd ak ki xaritam, ànd ak ki dëkkandoom, ànd ak ki jege ñaaleem, ñëw fekk si la, fekk si ki nga xamante ni baayam la, sëriñam la, léppam la, wala réem la. Kon Mbàkke, Ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér, ndax Mbàkke loo fi gën a yàgg muy gën a neex. Mbàkke loo fi gën a yàgg. Mbooloo mi, sëriñ bi mooy nuyoo. Mbooloo mi, sëriñ bi mooy nuyoo. Nee na mi ngi nuyu ñëpp, mi ngi nuyu képp ku fi teew. Sëriñ bi mi ngi lay nuyu. Nee na di leen sant bu baax a baax a baax. Nee na Ndakaaru jegewul. Nee na te lii xéewal gii ñu fi indi tey. Nee wóor na ko ne.
Ci guddi gi lañ ko togg.
Ci guddi gi lañu ko togg.
Fajaru andi ko.
Nee fajaru andi ko.
Te jëf na yeneen jëf ju jiitu lii.
Nee na te Mamadou Dieye Sène jëf na yeneen jëf yu jiitu lii jëf ji.
Ndax yónnee na ma fi gëléem.
Ndax yéen noo na ko fi gëléem.
Tey jii bi ñu xëyee moom la ñu rey.
Nee tey jii bi nu xëyee moom la ñu defar.
Dugalal ko ci màggalu Serigne Touba bi.
Nee dugalal ko ko ci màggaluk Serigne Touba bi moom Mamadou Dieye Sène.
Gi mu santoon sëñ Gaawaan.
Gi mu santoon Serigne Gaawaan.
Te wax ne.
Nee te wax na.
Képp koo xam ne jóg nga.
Nee képp koo xam ne jóg nga.
Te màggal gi tax laa jóg.
Te màggal gi tax laa jóg.
Nga ñëw fi.
Nee nga ñëw fii.
Te sonn ci.
Te sonn ci lool.
Sunu borom.
Nee sunu boroom.
Say aajo.
Nee dana faj say aajo. Alhamdulilah.
Jéey nag.
Nee na Mamadou Dieye Sène nag.
Mënumaa wax kàddu yu koy sant.
Nee mënul wax kàddu yu koy sant.
Sëñ Tuubaa mi nga xam ne.
Nee Serigne Touba mi nga xam ne.
Moo liggéey li tax ñuy topp ñu ñuy topp.
Nee Serigne Touba mi nga xamante ni moo liggéey li tax ñu ñuy topp.
Sunu maam bokkoon ci ñi ko njëkk a topp.
Te sunu maam bokkoon ci ñi ko njëkk a topp muy maam Cheikh Anta.
Boole nu ci.
Nee boole nu ci.
Ñu koy liggéeyal.
Nee ñu koy liggéeyal.
Ci waar wi ci toolu Sëñ Tuubaa.
Nee ci waar wi mu am ci toolub Serigne Touba.
Te mooy lislaam.
Te mooy lislaam.
Tey jii.
Nee na tey jii. Nee xéewal yi mu fi indi.
Waxuma la jëf, waxuma la ni coono yi.
Nee waxu la coono yi mu ci daj de. Waaye fere yi rek. Nee lu yéeme la. Waaye Serigne Touba. Nee soo ko lebelee ker, moom guddi la lay fay. Te bu guddi jotee fu la neex ngay féexlu.
Ndox.
Nee kon nag. Nee teg na ko ci loxoy sëñ Gaawaan ak loxoy Serigne Touba Xaadimal Mustafa balay sa buri Serigne Mbàkke Maaram.
Di ko xamal ne.
Nee di ko xamal ne.
Bëgg Serigne Touba.
Nee bëgg Serigne Touba. Ak liggéeyal ko. Nee farlu xay ni la.
Kenn du ko defal kenn.
Nee kenn du ko defal kenn. Nee kon nag. Nee du dog. Nee du dogu. Nee na day ñaan ci Serigne Touba ak Serigne Gaawaan. Nee lépp lu mu yóotu rek ci àdduna, lii tax liggéey bi gën a mën a wëy, nee sunu borom defal ko ko. Nee te boole waale ci. Nee ñi mu ko sekkal ñëpp di ci ànd ak ñoom, ndax lii mu def nii, nee daf koy defal sëñ Moustapha Saliou. Nee te daf ko ca waxoon ne jëf jii nga jëf, nee ku ci def saw ñàkk, nee am nga jëf jëpp. Yow mi tax ñu jëf ko nag, nee nga dajale jëf yi bés mu ne ba déwén. Nee mel na ni andi nga ko fi. Ne yiw wii ak ni mu toll. Nee ñoo ngi ñaan bés bu set. Nee keroog dafa wax ne at mi 365 jours la. Nee ñuy di benn bi mu des 364. Nee 364 yooyu bés bu ne, nee mel na ni andi nga ko. Moom it xam na loolu.
Alhamdulilah.
Nee gudd fan nag ak wér ak ànd ak sagoom moom lañ koy ñaanal.
Amiin, amiin.
Waaye na wuti ay defukaay, ndax sëñ Touba ku koy jëfal bu lay fay, nee na doo am foo ko def.
Alhamdulilah.
Nee bu yeboo nga wuti ay defukaay.
Bal tàkk.
Nee mi ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba ak Sëñ Gaawaan ak càllala gi ko ci yóbbu Serigne Mor Faati ak Alaasin Takko. Ne loo yóotu rek Yàlla na nga ci jot. Te képp ku lay fexeel, Yàlla na Serigne Touba ak Sëñ Gaawaan dox sa digg ak moom ba foo bëgg a àgg ci liggéey bi rek nga àgg ca. Mais moom nag moom day alali Serigne Touba.
Ndok.
Nee na Serigne Touba rek la bëgg.
Ndok.
Moomu lay liggéeyal. Nee di ko jaare ci Sëñ Gaawaan. Ne moo tax. Ne su ànd ak koo xam ne. Ne dafa ànd ak moom ca liggéey ba. Nee na du ko mën a fay. Waaye dana ko mën a ñaanal. Ne mu dem ci xelam rek. Lu dem ci xelam rek. Sëñ Touba defal ko.
Jërëjëf.
Ne sant na xaritam yi nga xam ne ñoom Abdoulahab. Ne saa bu gisee Mamadou Dieye Sène rek gis leen. Ne te lu muy def it danañ ca jàpp lool. Ne te lii mu jëf nii. Ne seenu ñaxangi ci. Waaye duñ ko wax. Ne wax na ko moom Mamadou Dieye. Dafa bëgg. Ne lépp lu warati ci màggal gi mu def ko. Waaye nay def li mu man rek. Ndax taalibe Sëñ Gaawaan yi danoo bari.
Te ñi ma ci am dañoo bari.
Te ñi mu ci am dafa bari. Mais kon nag.
Fexe caa man rek.
Ne fexe caa man rek.
Waaye faaw ñeneen
Amin Ba.
Waaye faaw ñeneen ñi di jëf nag.
Amin Ba.
Nee na sant na la bu baax, alhamdulilah.
Loolu de ndam la, alhamdulilah.
Sant na la bu baax. Ne gudd fan ak wiir Mbàkke. Ak mucc, amin.
Ak ànd ak sam xel.
Ak ànd ak sam xel, amin Yàlla.
Ak mucc ci képp ku lay fexeel.
Ak mucc ci képp ku lay fexeel.
Yàlla na suñu borom defal.
Ne yal na la ko sunu borom defal.
Nga li ma la ñaanal.
Ne li mu la ñaanal.
Mu dal la.
Mu dal la.
Maa ngi ñaanit.
Ne mu ngi ñaanit.
Nga boole ma ci liggéey
Ne nga boole ko ci liggéey bi.
Waaw, ndax liggéey bii.
Ndax nee na ndax liggéey bii.
Rëy na rëy goo xam ne.
Nee na rëy na rëy goo xam ne.
Bëgg naa mu boole ma ci.
Ne bëgg na mu boole ko ci moom sëñ bi.
Ci pas-pas.
Ne ci pas-pas.
Ak yéene.
Ak yéene.
Ak jëf.
Ak jëf.
Te na xam ne.
Ne te nga xam ne yow Mamadou Dieye Sène.
Sëñ Moustapha waxoon na ma ne.
Ne sëñ Moustapha waxoon na ko ne.
Boo joxee nit benn tib.
Ne ko boo joxee nit benn tib.
Mu lekk.
Mu lekk ko.
Bu lew.
Mu lew.
Bu lew,
bu lew, bu lew.
Mel na ne tabax nga junniy jumaa.
Ne mel na ni tabax nga junniy jumaa.
Te nee na junniy jumaa yi.
Te nee na junniy jumaa yi.
Nu tib ya toll.
Nee na ñu tibb ya toll rek.
Junni jumaa ya toll.
Nee junni jumaa ya toll noonu.
Kon nag kon lii lu rëy la.
Nee kon lii jëf ju rëy la, Mamadou Dieye Sène.
Fa ma ko dalaloon daaw nag.
Nee fa mu ko dalaloon daaw.
Lépp lépp nga fa.
Lépp nga fa.
Di ko xaar.
Di ko xaar.
Su noppee it.
Mais su noppee it.
Man na ma yeewi naa ko.
Nee yeewi na ko.
Mën naa jaare noonu.
Mën naa jaare noonu.
Soxna yi nekkoon ci waañ.
Nee sant na ko.
Waaw, soxna yi nga xam ne ñoo newoon ci waañ wi.
Nee soxna yi nga xamante ñoo ne woon ci waañ wi.
Te soxna Ami Collé jiitu ko.
Te soxna Ami Collé jiite leen.
Ñoom ñëpp.
Nee na ñoom ñëpp.
Ñu ngi ci biir wax.
Nee ñu ngi ci biir wax.
Sama rakk yi nga xam ne it ñoo toog nee.
Nee rakkam yi nga xamante ni ñoo toog nee.
Te ma bokk ak ñoom sëriñ bi.
Te mu bokk ak ñoom sëriñ bi.
Te mu mag leen.
Te mu mag leen.
Moo tax ma yilif leen.
Moo tax mu yilif leen.
Sama kàddu.
Nee sa kàddoom.
Mooy seen kàddu.
Mooy seen kàddu.
Te man sama kàddu.
Te moom kàddoom.
Mooy kàddu sëñ Mor Faty.
Mooy kàddu sëñ Mor Faty.
Waaw, ndax waxoon na ma ne.
Te waxoon na ko ne.
Loo wax maa ko wax.
Loo wax maa ko wax.
Foo dem mën nga fa teewal.
Foo dem mën nga fa teewal.
Kon nag yàlla na ko sëñ Touba fay.
Ne kon yàlla na ko Serigne Touba fay.
Mu ne su ko weesu loolu.
Ne mënees ko weesu loolu.
Bu ngeen génnee nag.
Ne bu du génnee nag.
Li fekk ngeen di génn dëkk bi.
Ne feeg ñuy génn dëkk bi.
Lu waay bëgg na ko fas.
Lu waay bëgg na ko fas.
Sëñ Gaawaan waxoon na ne.
Sëñ Gaawaan waxoon na ne.
Ku fi ñëw.
Ku fi ñëw.
Loo fas.
Loo fi fas.
Ngir bés bi.
Ngir bés bi.
Suñu borom dana la ko Sant naa leen bu baax.
Sunu borom dana la ko defal. Sëriñ bi nee na Maadi mii tamit.
Nga xam ne daa sës rëkk ci jéey.
Nee nga xam ni daa sës rekk ci Jéey. Nee te yoral ko liggéey bi.
Nekk directeur société bi.
Nee nekk directeur société bi seen Food International.
Moom it.
Nee moom it.
Maa ngi koy santaat.
Nee ñu ngi koy sant bu baax moom it. Ndax li tax.
Liggéeykat boo gis.
Nee liggéeykat boo gis. Nit ku nekk ci wetam. Nee di ko xool. Nee di ko xoolle. Ak di ko defarle. Te du mën a ñàkk. Te moom. Nee foofu rek la ko féete. Mais moom it yal na ko Yàlla fay. Nee te yi wi fi Jéey di wut. Yàlla nañ ko bokk. Te Yàlla defal ko wir moom it. Akub tànn.
Ba jàppale bi gën a wéy.
Ba jàppale bi gën a wéy. Jërë ngeen jëf.
Waaye bi ñëwee kër sëñ Ahmad jàmbaar ji, nu fekk fi taawam bu baax bii sëñ Xaadim, di jëmm joo xam ni boo ko gisee muy dox bu laajte fu mu jëm, ci sëriñ bi rek la ne. Taxawaayu sëriñ bi amul benn bëgg-bëgg lu dul baayam, amul lu soxla seen lu dul baayam. Tey jii sëriñ Jéey ñëw indi addiyaam ji, nga déglu kàddu yi sa waajur wa wax. Mbàkke balaay sa buri sëriñ Mbàkke maram Xaadim borom niñ nee naa la màggal goo gis màggal gi yee ko njëkk, wa sa màggalu maam gi yee ko njëkk, ndax moo njëkk a teral Cheikhul Khadim sunu yaakaar sa turandoo. Balay sa buri ñu ngi lay saar baax di ñaan nga yàgg fii. Bis baa ngoog, màggal gaa ngoog.
Jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu baax, di gërëm sëñ Ahmadou Mbacke ibnu sëñ Maam Mor ibnu Alaaji sëñ Tàkko ibnu Maam Cheikh Anta, ndax wax dëgg Yàlla taalibeem bii di nga xam ne mooy Jéy, faaw ñu santal ko ko ak taalibe yëpp, ndax Jéy ni mu def sunu baay moo tax ñu ne ko nikk ne ko jàkk, ndax ni mu def sunu baay, ndax sëriñ bi sant na ko bu baax, gërëm na ko. Ba sama maam sëñ Mor làqoo mu indi la mu fa indi, sëriñ bi ne ko sant naa la, gërëm naa la, maa ngi toog. Kon lii dafa nekk loo xamante ni ak pay la goo xam ni ci si nga xam rek la jëm si, ndax lii lépp moo ko jëfal baayam. Jéy nag ñu ngi koy sant, ndax sagal na sëñ bi, sagal na kër gi, sagal na njabootu sëñ bi. Man mii di wax ak yow, lépp lu ma ko sant mu def ko, waxuma la ak sëñ bi, soxlawu ma mu jàpp ma, na jàpp sëñ bi rek. Su jàppee sëñ bi bu mu am ci man soxla, ndax ni mu def sama baay moo tax ma ne ko nikk ne ko jàkk. Ndax moom mii nee naa ko kat wax dëgg Yàlla, kenn ku ci nekk yaa ngi ndamoo Cheikh Amar, su matul 15 millions it mat na 20 millions ak mbooloo bu baax ñi bi mu àndal. Day wax nag benn wax ju am solo boo xam ni bis bu ne bëggul di feeñ, day làq boppam, mooy sëñ bi ñaanal ma taalibe yëpp laay jëfal, ñi am ak ñi amul ñëpp laay jëfal. Waaw, ni mu def sama baay nag moo tax awma ci moom sago, moo tax moom mii dégluwuma kenn sama diggante ak moom. Lu ma waay wax ci moom it baax na, xëy na it wax ji bari na, waaye lu ma waay wax ci moom ku dul sama baay baax na, te sama baay nee na ma gërëm na ko. Ba màggal gi di jub si woo na ma, sëñ bi woo naa ko, mu ne ma Jéy de wax dëgg Yàlla lépp baax na. Gis nga lim njëkk a def, yebal na fi, indi na fi gileem goo xam ne daanaka su matul 800 000 mat na 1 million. Ba démb maa ko taxaw bañ defar ko ba lépp mu ngi ci mbooloo mi. Kon lii nga xam ne benn tibb ceeb, benn tibb ceeb, benn bool bu ne, bool yi mu indi benn bu ne suñu amoon benn tibb ceeb rek kenn xamul lu mu doon ci yiw. Léegi nag bool bu ne exemple yow ñaata tibb ceeb la war a mat, kenn xamul lu mu doon. Jéy sëriñ bi sant na la muy sëñ Ahmadou Mbacke, sëñ Mor sant na la ndax sëñ Ahma mooy sëñ Mor, Alaaj sëñ Tàkko sant na la ndax ba sëñ Mor nekk alaaj sëñ Tàkko, sëñ Ahma nekk tànkam ak léppam. Maam Cheikh Anta sant na la ndax ba sëñ Mor nekkee maam Cheikh Anta, sëñ Ahma mii di taawam moo doon doxal léppam. Kon sëriñ bi sant na la, sëñ Mor sant na la, alaaj sëñ Tàkko sant na la, maam Cheikh Anta sant na la, te maam Cheikh Anta mooy sëñ Touba. Ñun ñii di ak njabootam, ma ji may taawam di taalibeem, moom mi daf may digal ci loo xamante ni sax ci sëñ bi ngir man May gën di jëf di yokk sëñ bi. Waa koo xam ne maa ko waroon a dem di koy digal loolu. Léeg-léeg mu ma ciy dolli. Ne ma sëñ Xaadim, loo jàpp sa waajur bi doyut, nañ takku liggéeyal ko. Kon man mi ak moom ñoo bokk yam rek ci ñax ma. Du ma ki dara, ab taalibeem laa, ab jaamu jaamaatam laa. Kon na ko ñëpp ñaanal moom Jéey. La nga ma waxoon démb nag, fa nga fii nga nekk di nga ko weesu. Lépp lu nit di defal kilifaam, defal nga ko sëñ bi. Teraanga june su nekkee li nga xam ne mooy alal, yaa ngi jox nga ko ba mu mat ba lépp doy, jox nga ko oto, jox nga ko li mat a def lépp. Tey yaa ngi tegaa nga ci yeneen 2 millions, te lii nga ñàkk rek doyoon na sëkk. Waaye lépp loo def xeeb nga ko. Waaye nag sëñ Touba ngay liggéeyal, ndax sëriñ bi kat sëñ Touba rek ko ñor. Sant nañ la bu baax, gërëm nañ la, suñu xol sedd na. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Xaadim, bég nanu bu wér, ñaan nga yàgg fi lool, barke borom Tuubaa. Jërëjëf. Ki bëgg a jël kàddu gi bëggul kenn ku dul sëñ Ahma, yaakaaru kenn ku dul sëñ Ahma, di jëmm joo xam ni taalibe la, doom la ci biir kër gi. Waaye ku dégg kàddu gi ko sëriñ bi wax tey, nga xam ni liggéeyal sab sëriñ rek am solo.
Ñaax ma ak doomam yu baax yi mu am, dongaa mi fonk la tey ñaar rek nga yokkooti jeey seen say wala rek say xarit ak mbokk yi ma sana bég mi Moustapha xarabul jaajëf sa jëf jeeti. Am naa ci yow lu ma saf, gis naa ci yow lu ma saf, mus naa ci yow lu ma saf, ngëp naa la dootuma ba mbarum Serigne Touba mënee su ko daan. Jéey ma ngay takkay ndomba ca peyi diiwaan Cheikh Ahmad Mbacké maakaana fasan xalisan bal bi raxmati lil xalqi laana wa miksaarul fiyo daati. Sëñ Axma ngan jib safoor la fata bayyanoo la jàng dawal du accident, xam na sens interdit fam féete. Jërëjëf. Jàmbaari Serigne Touba ji.
Jërëjëf. Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Baye Balla Mbuub, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Aaj Badara, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Dama noon du ma sax wax, waaye kàddu yi kàddu cant rek la. Maa ngi sant sama sëriñ, kii dal nuyoo bi ci moom muy sëñ Ahmadu Mbàkke, di sunub xalifa, di sunub sëriñ. Di sant sama waajuru góor, sama turandoo sëriñ Modou Dieye seen tamu toog fii. Di sant bokki kuluk yëpp, bàyyiwuma kenn. Waaye di sant nag taab sëñ bi bu baax, sëñ Xaadim ak ay rakkam, sëñ Moor, soxna Bale sama sëriñ, ak di sant Maam Jaara, di sant soxna Mbakke, bàyyiwuma kenn, ak encore sëñ Ahma, sëñ Maam Cheikh Anta doomam, di leen sant bu baax. Di sant bokk yi ma àndal, bokki deret, bokki giño, bokki yëpp, bàyyiwuma kenn. Ndax boo bokkee ñëpp, ànd ak ñëpp, daanaka ñëpp yaa bokk ak ñoom ndey ak baay. Gis naa nit ñi ni ñu ma taxawoo ak nit ñi ni ñu ma defal. Man nag awma dara, fii rek laa mënuma itam, fii rek laa mën a defee. Lu ma am itam fii la, lu ma def itam fii la. Ndax yaakaar naa su Yàlla dogalee ma wàccab liggéey, fii laa jëm si. Waaw, mënul ñàkk, dinaa ko dëkk di wax. Bu ñu demee ci ginnaaw fii, boo wàccee liggéey fa laa dem, ndax sama ndey nga fa tëdd, sama baay nga fa tëdd, sama mag nga fa tëdd, ñëpp ma defar fa sama bos. Loolu laa gëm. Kon amuñu lu Daaru Salaam. Bu ñu wootee Daaru Salaam, ñaanuñu Yàlla kun fi jiitu, ñaanuñu Yàlla kun fi moj moj. Daaru Salaam rek la ñu am. Ku ne xam ne Daaru Salaam nag, ku ci ne boo seen mu am sa kër muy salaam, ku ci ne bëgg nga ko jàmm. Dégg nga? Kon maa ngi sant mbokk yëpp, di balu ñëpp ak tey bal ñëpp ak képp koo xam nga yëkkati nga dërëm jox ma ko, yal na ko Yàlla ful ay millions wala ay milliards ci màggal gi, ci darajaay maam Cheikh Anta Mbacke borom dërëm ngërëm mi tax ñuy liggéey. Waaye maa ngi sant ñëpp, ndax ñëpp ma dimbali, ñëpp ma jox. Gi nga li ma jox sëñ bi Baay Balla, nit ñee ma ko jox. Li ma def, nit ñee ma ko defal. Su ma la waxan tey jii li ma jot ci nit ñi jox ma ko, dama leen rek ma war sant nit ñi. Te lii da di aw yoon woo xam ne nii day wane ne ñun waruñoo topp kenn, waruñoo defal te góorgóorlu la ci liggéey sëñ bi. Ndax jërëjëf Sëriñ Touba mi xàll yoon wi, mi defar lépp ba ñu mën a am lu mel nii. Di sant nag samay jarbaatu bopp ak samay doom ak samay soxna. Maa ngi leen di sant bu baax, ndax bëgguñu dara lu ma taas. Samay xarit Bu ma limee Abdoulaat wala ma lim Mamor Gueye, mbaa ma lim ku mel ni Goro, mbaa ma lim ku mel ni Fallou, mbaa ma lim ku mel ni Fallou Kan, mbaa ma lim ku mel ni Badara, mbaa keneen ak keneen, wal baya jibi, bàyyiwuma kenn. Ñooñu ñëpp damay wax rek pour jegewaale Ada Simal, damay wax pour jegewaale ak ñeneen, ndax groupe boo jàpp loo gis rek am na jàppal diw. Waaye nag damaa kontaan, damaa bégte. Xëy na buñ demee dañ gën a yaatal. Ñëpp daal maa ngi leen di nuyu, kàddu yi mbégte la te man damaa kontaan. Jërëjëf nit ñi, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Maa leen ameel, kenn ameelu ma dara. Maa ngi jégalu ñëpp. Lu baax rek laa bëgg, lu baax laa bëgg. Bëgguma ànd ak yaa fuus, damaa bëgg ànd ak kii. Damay wax nit ñi mën a leen nit njariñ, nit njariñ bu dee ñu sànni ko dem suuli ko. Fii ñuy dundee nañ jàppalante te amalante njariñ te yéenente jàmm suñu biir. Jërëjëf, maa ngi leen di sant yéen waa Bantamba TV, maa ngi sant waa Ligue TV, di sant média bi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Vraiment lépp rafet na, kontaan naa. Kaddu yi sëriñ bi wax loolu sëñ bi daa baax di ko wax rek, waaye kenn du moom. Lam ma defal man ñi mewu ma ko tudd, ñi mewu ma ko wax. Damaa xam ne man maa matab sëriñ, sama sëriñ moo matab sëriñ. Te nag lu mu bëgg wala lu mu xalaat suba ba ngoon jot dinañ ko def. Bu déwénee incha Allah, bu soobee Sëriñ Tuubaa, duñu ko defee nii ñu ko doon defee, ndax ñun am na ñu doon jëkk a liggéey ci kër gi lu dul lii. Ndax ñun waajuram xaalis bi nga xam ne moo ko daan, moom lañ ko daan siyaaree fii, man maa ko daan compter. Sëñ Mor Faty maa daan nekk ak moom ci biir néeg bi. Ablaye Wade ak président ak keneen ak ñëpp bu ñëwee maay restaurant, maay compter. Kon du ma gan ci kër gi, sama tur li mu wax daa jiitu ci kër gi. Jërëjëf, mais samay waajur ko liggéey. Jërëjëf, jërëjëf, sant naa ñëpp, gërëm ñëpp.
Xarit borom màggal gi, sëñ Xaadim Mbàkke, ah borom Daaru Salaam, ah ak maam Cheikh Anta borom Gaawaan, surtout maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Sëñ Xaadim, damaa bëgg nga ñaanal ma sama waa ji, Yàlla may ko ndam le 7 août, muy Balla Gaye 2, sama rakk, sama xarit. Ñaanal ma Yàlla defal ñu jàmm Géejawaay, ñun ñëpp ñu booloo, sëñ bi nekk benn, Yàlla may ñu ndam. Te loolu laa bëgg sëñ bi, loolu laa bëgg nga ñaanal ma. Sama sëriñ nga, sama xarit nga, te lu ma la mos, loo ma mës a ñaanal ma teg ci sama bët. Lii laa bëgg nga dogal ma ko sa bisu maam bii tey. Loolu laa bëgg nga dogal ma ko. Balla Gaye 2, Yàlla may ko ndam le 7 août. Après suñ fa jógee, yéen ñaari combat yi ci des yëpp, Yàlla may ko ci ndam. Géejawaay ñu booloo nekk benn, ku ci bëree daan. Sëñ bi, loolu laa bëgg nga ñaanal ma ko, sama sëriñ, sama xarit, sëñ Xaadim.
Li nga ñaan nii.
Waaw.
Yow sa jëmmi bopp fas ko tey tey.
Fas naa ko, yàgg naa, yàgg naa.
Boo fi ñëwee.
Sëñ bi, fas naa ko.
Jeex na.
Ak fas naa ko sëñ bi, waaye damaa bëgg mu dogal ma, te lu ma mës a ñaanal ma gis ko. Sama sëriñ nga, sama xarit, sëñ Xaadim, maam Cheikh Antaay maamam, barke Rasulullah, yaay borom màggal gi, Mbàkke Balla Aïssa. Waaw, ñaanal ma sëñ bi. Am amin, amin yaa rabbana, amin, amin, amin yaa rabbana, amin, amin, amin. Sama 400% mi damaa bëgg nga ñaanal ma ci nag Géejawaay, ñun ñëpp ñu booloo nekk benn, ñu bokk ndey ak baay, ku ci bëree daan ñu am ndam. Ah sëñ bi, ñaanal ma loolu, Mbàkke Balla, Yàlla may ñu ndam, ku ci bëree daan. Sonn naa sëñ bi, sëñ bi ñaanal ma, sonn naa. Ah amin sëñ bi, jërëjëf Mbàkke, jërëjëf. La asalaamaaleykum waa Touba, asalaamaaleykum waa Daaru Salaam. Tey nag ñoo ngi fii ci Daaru Salaam ci bis bu mag bi, ah màggal gu mag gi, maam Cheikh Anta borom Gaawaan, borom Daaru Salaam, borom ngërëm ak ngërëm. Ah tey taalibe borom daaru bi muy Modou Dieye Sène, borom kulub kër Mor Sène, ah di ko def at mu jot. Nee na at mi yëpp benn at rek la ci bàyyi xel, muy bisu tey bii, muy kañ? Bisu màggal gi. Màggal kañ? Daaru Salaam. Mu koy bàyyi xel atum lumb laa la wax ni. Nee na bis bii la ci fonk moom, bis bii. Waaw, bis bii da koo ñor, mu fonk ko lool. Moo taxit wane na ko chaque année mi ngi yokk jëm ca kanam.
Ah, tubaarikàlla, macha Allah, gileem yi, berndeel yi, boisson yi, dara manqué wul. Ñoo ngi fii nag ci soxna yi, il faut ñu laxtaan. Waaw, non, li commencement la, man xam naa ne commencé go. Waa léegi dama lay laaj, Ami Collé, yow mi nga xam ne yaay magu xale yi, ah, yaay magu xale yi, yaay kilifa kër gi, mun na wax loolu si jigéen ñi, yaay kilifa kër gi, il faut ñu jox la kàddu nga wax loo xam ci bis bi.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, nuyu naa ñëpp, ziar ñëpp, di ñaan Yàlla rek bés bi ñu koy gën di mën te at bu ñëw gën a yokk, parce que daaw ren doublé na ko, incha Allahu déwénit day gën a doublé. Di ñaanal ki nga xamante ne nag bés bi ci moom la jógee, muy Jéy Seen, lépp lu mu mën ren bu déwénee Yàlla na ko ko Yàlla gën a mën loo, parce que ñëpp kontaan nañ. Lii rek la ñu am, ñun ay waa Daaru Salaam lañ, lii rek la ñu am. Bés bi wax dëgg Yàlla kontaan nañ daal. Ba pare mu jël yëpp nag teg ko ci sama loxo, ma jiite samay rak, kenn du ni nii, kenn du ni naa, lu ma def noonu la, lu ma wax noonu la. Man daal sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, di ñaanal Papa Dieye Sène, lu mu mën ren bu déwénee Yàlla na mën lu ko ëpp ci darajay Muhammad. Wasalaam.
Kooku mooy magu xale yi, kooku mooy magu xale yi. Ñu jox bi sunu bi dafa am sunu benn yaay, waaw, maire Saraxule bi jóge, yaayu Jéey Seen, jóge ba Dakar ñëw ci bis bi. Te man lu ma jaaxal, maire bi neen dootul ñibbi, fii lay toog. Waaw, loolu ma jaaxal, loolu moo tax may laaj at loo xam ci Jéey, at loo xam ci màggal gi.
Màggal bi neex na, màggal bi kay amul morom. Jéy dafa togg togg yi neex, maire yi lekk na ba suur. Ngelem la rëy, gelem la rëy ak juróom ñetti xar, juróom ñetti xar ak gëlëm ak ginaar yi jënde 105 000 la jënde ginaar yi. Maire yi lekk na démb ba doyel, tey tamit lekk nañu ba doyel. Bii passé amul ñaari weer indi na ma Touba, indi na juróom benn xar, ñu ñëw Touba ñëw siyaare. Ñunu maire yi 15 nit, ku nekk moo xotti sa mbubu. Bu ñu duggee ci jàkka ji moo nekk ku nekk jox ma 4000, 1000 francs, 1000 francs. Su ma xamee du dëgg, Ami Cissé mu ngi fi. Dëgg rek lay wax parce que dee mooy mujje. Nit loo def waxal moo gën. Boo demee àllaaxara doo sonno. Dëgg lay wax ci Jéy. Bés boobu ñunu maire yi 20 000 lay compter. 20 000 bi 200, 200. Mu ne ñu dugg ci jàkka yi ñu siyaare.
Waa léegi loo koy ñaanal, looy ñaanal sa doom Jéey, loo koy ñaanal?
Maa ngi ñaanal sama doomu gudd fan ak wér. Moo yor yëpp. Ñu nekkee mujj bu rafet. Lu mu bëgg ci àdduna Yàlla na sotti jàmm ak salaam. Fekk ko ci jàmm. Suñu xol yi sedd na, Yàlla xolam bi sedd ci barke Serigne Touba. Ci barke Serigne Touba Yàlla xolam bi sedd. Jéy nekkul iñaanewul soxoragul. Dafa baax trop. Maa ngi ci koñ bi weer bu nekk sama ceebu saaku mooy ñëw, ceebu saaku ceebu diwlin dara manque ma.
Ñaanal ko, waa dee ko ñaanal. Waa kii mooy bàjjen. Loo wax bàjjen ci bis bi tey? Gis nga bis bi te ren ni mu ala daw mee. Ah, vraiment Jéey dañ ko war di ko ñaanal chaque année bis bi di yokk. Te sëñ bi li mu wax dafa leer. Ah, nee na moom atum lumb bis bi la ci gën a fonk, muy bisub Daaru Salaam bi, màggal Daaru Salaam. Bàjjen, loo wax ci loolu?
Salaamaaleykum liiru. Xanaa kontaan. Bés bi luñ ci mën ren rek, Yàlla na bu déwénee mu yokk. Jéey ñu koy ñaanal gudd fan ak wér, ñaan Yàlla mu lafal ko cat, gën ko jubale ak njabootam, yokk wërsëg bi bu baax a baax. Kontaan nañ torop, kontaan nañ ci moom. Yàlla na xéewal gi yokk. Jërëjëf.
Amin. Kookoy bàjjen. Waa Kumba Saadi waay. Hey Kumba Saadi waay.
Man la Coly Faye 2. Poids 110 kilos, taille 1 mètre 83.
Man la Ada Fass. 1 mètre 86, 105 kilos.
Képp kuy doomu Caaroy, ku tere Caaroy daw sa yaram, maa ngi lay woo si làmb ji. Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat. Boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu. Foo taxaw ma fekk la fa.
Di woo Ndakaar yëpp le 26 incha Allahu rabbi, arène nationale. Di ne Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp. Daw làqu nga. Dëxën bu sedd nga, doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la da. Gars yi, PPV lay doon.
En direct seen affiche.com.
Képp kuy bëggee Ada Fass rek, maa la wax nga jënd code bi toog seetaan làmb ji. May daanee Coly Faye 2 jël bu rëy bu amul benn werante, wan ko ko du dërëm.
Kuy fans Coly Faye 2, dawal jëndi code bi gaaw seen affiche.com. Jàpp la bi siyaar mu dafa waaj ba coon yi dem ñibbi incha Allah.